Cheikh, ziar na.
Maa ngi lay delloo ziar, jawriñ.
Naka xéewal yi?
Sant Serigne Touba bu baax.
Tey mel na ne sa copain pousse nañ ko, yóbbu nañ ko Màkka. Aujourd'hui jël na décision takk soxna. Macha Allah, mu doon lu rafet quand même.
Ndeysaan, dëgg la, mu doon lu ñuy rafetlu, ndeysaan. Waaye nag takk gi, man dama cee nekk victime.
Ah, ci naka?
Dégg naa ci lu ne. Carte bi Modou Baye Fall nee na man lañ ko jox. Waaw, man lañ wekk noppal gi tàng, waaye Yàlla baax na. Waaye loolu lépp mbégte la. Yàlla na Yàlla def bis bi doon bisub jàmm te soxna si jikko barke sa. Waaye dañ nañ ci lu ne nag, puus nañ ko ba max nañ ko, lu ne def nañ ko, waaye nag Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Mais gars yi nee nañ yow itam looy xaar?
Waaw, man nag daa mel ne dama am coros rab, dimbali ma ci. Coros rab. Waaw, man lu ma jàpp di rëcc. Man am naa damay jàpp, waaye problème mu téye la am. Waaw, su ma jàppee day rëcc.
Ah, mais aujourd'hui nag xëy na peut-être coros rab bi jàppoon nugum, bu ngeen waxtaanee yéen ñaar war na laa mën a.
Yóbbu leen ko fi, yóbbu leen ma fa ngeen ko yóbbu. Fa ngeen sang ndungu, yóbbu leen fa ngeen sang ma fa.
Bu ko defee nga takk.
Incha Allah dinaa takk.
Yaa ko wax de.
Bu neexee Borom Tuubaa.
Mën nañoo xaar sa bos dans les jours à venir.
Fan yii rek.
Ñu ngi ziar.
Ñu delloo ziar.
Ñëpp xamoon nañ Abdou Nougoum Nougoum digganteem ak Mbaye Sapar Sapar, mu nekkoon meilleur ami wam, nekk confident wam. Aujourd'hui Abdou Cheikh Abdou di jël soxna tey jii, Yàlla suñu borom def moom Mbaye Sapar Sapar fekkeewu ko, mu doon bés boo xamante ni wax dëgg fa na Yàlla bésu banneex la, waaye itam bésu tiis la. Yow loolu ana lan nga ñu ci mën a wax ci digganteem aussi ak Mbaye Sapar Sapar?
Waaw yaaram, ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax te di leen ñaanal jàmm. Laaj nga ma lu am solo nag, lu ma sa war a tontu lool, ndax Cheikh Abdou day nitu kóllëre, di nit ku baax ku ñu jàpp ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba. Ndax leen koy faral di waxee rek, moom Moustapha Mbaye moom ñu gën koo xam ci Mbaye Sapar Sapar, bëri na ñoom am lan teeloon ci TikTok bi, waaye ni ci Cheikh Abdou mel nii jafe na ci, ndax loxoom jógut ci njabootu Moustapha Mbaye ba it kóllëre gi mu amoon ak Moustapha mi ngi koy mot ci njabootam, muy événement ak lu mën di xew dana yëkkati àddiyaam jox njabootu Moustapha Mbaye, di leen xottil ay yére. Kër gaat du fa jóg. Moo tax bisam bii li ma wax léegi rek, nit ku ci nekk rek li nekk sa xol la Yàlla di fay, te moom koo gis takkam gi xam ni wax dëgg fi Yàlla nu mu jàppe doomu aadama yi ak xolam bu rafet ak yéen ñëpp jàmm moo waral mu mel nii. Cheikh Abdou nag di doon nit ku baax, ñun ñii di ay rakkam it mu jàpp ñu lool ngir Yàlla jëmi Sëñ Tuubaa. Moom daal ñi ngi ñaan baax suñu borom barkeel sëy bi te dëppale seeni wërsëg, may leen njaboot gu bari te barkeel.
Bu ñu duggee, bu ñu déggee say wax, dafa mel ne yaa ngi préciser ne Cheikh Abdou Nougoum Nougoum, njaboot gi nga xamante ne bi Mbaye Sapar Sapar, Yàlla suñu borom yërëm ko, xare ko aljana, bàyyi na ko fi, mi ngi wëy di leen toppatoo, waaye itam kóllëre googu mi ngi wëy di ko doxal ba tey.
Waaw, mi ngi koy doxal ba tey, ndax doxal gi mooy ñun ñii rek lu mu xewle dana jël téléphone woonu ba ci takk gi rek, daa jël téléphone am woon ñu ni dañuy fasal soxna le 19, yëgalal ma ko waa kër gi yëpp. Moo tax tey li ñuy ñàkk-ñàkk jot ñu teew ci ànd ko ak moom, ndax bu fi tee bu fi Moustapha Mbaye nekkoon, ñu gën ko xam ci Mbaye Sapar Sapar, nii rek la ciy taxawee. Moo tax nag kon ñun ñii mu fi bàyyi ñooy rakam, ñu bëgg a feddali kóllëre googu seeg suñu diggante ak moom, bàyyi suñu yi te teew ci ànd ko ak moom, waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw jërëjëf. Yal na suñu borom yokk si bi ba mu kawee loolu doon ay télé télé, barke Seexul Xadim.